Te caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Mais yooyu yëpp borom Ibnu Ashir daf la koy tere, te boo amee 10 at lañ la koy jàngal. Bu ko defee mu ni la wattul, wattul théorie bu tegu ci dawla, wattul théorie bu tegu ci tasalsul. Yéen ñëpp jàng ngeen ko ci Ibnu Ashir, yéen ñëpp góor ak jigéen jàng ngeen ko ci Ibnu Ashir. Waaw, théorie bu tegoo ci dawra yàq, théorie bu tegoo ci tasalsul yàq, théorie bu tegu ci dawra aada koy indi. Aada moo la naan rek na woon fa woon, mu nekk système de blocage, dootoo bouger, nga alku ba faw. Ah, la ma sëriñu Mor Jama waxoon ni ma sama bàyyi nee na naa toog ci der bi rek ngàbbu kuris gi fi la ma lépp di fekk. Ma ni ko sa bàyyi nax na la de. Ma ni ko jógal dem, ko jógal dem kët, parce que ñëpp dem nañ. Waaye mu dem 3 at après mu ñëw ni ma waaye man su ma demul woon àdduna tukki. Ah, te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais bi tegu ci tasalsul it baaxul, te colonisateur bee koy def. Moom bu coloniser réew dafa naan Yàlla nekku fi, man maa fi nekk, ah, maay hiérarchiser yépp. Adduna bu tukki la, adduna bu tukki la. Du nangooti mayu Yàlla bu mu may kenn ci réew, mais ku mu may rekk moom. Te tubaab ni moom daf koy combattre, tubaab dafay combattre colonisateur parce que xam na ni li muy def du dëgg. Ah, xam na ko. Man Yàlla jox na ma xaritu tubaab yu nga xam ni seen mérite kenn mënu ko natt, ndax rek ni ñu bañ a injustice. Man la ko wax, xam naa leen. Su ko defee nag ñoom ñu jéem a hiérarchiser mayu Yàlla yi, jéem a hiérarchiser. Dañu bërki dem rek lañ ciy waxtaan maag Sëriñ Pape Malick mais ak Sëriñ Moustapha. Ma ni leen gis ngeen nit ñi ni ñuy limité nit baaxul, parce que nit bu ko limité bàyyi ko rek la ko Yàlla may mu jariñoo ko. Mais loolu tubaab yi nanguwuñu ko. Mais ñun li ñuy ñaan mooy Yàlla buñ ko fi bàyyi, parce que buñ ko fi bàyyee rek dañuy limité ñëpp, te kooku baaxul, baaxul de. Moo tax dawra ak tasalsul dañuy wattu théorie bu ci tegu, benn baaxu ci, benn baaxu ci, waaw, benn baaxu ci. Bu ko defee bu tubaab bi ñëwee léegi moo naan kii nañ ko seet, ñu ni kii nañ ko war a tudde, ñu ni c'est le marabout, le marabout, waaw. Kii ñu ni c'est le chef religieux, ñu ni si c'est le calife. Yu kenn xamul yëfi dof, yu kenn xamul yëfi dof. Bu ko defee kuñ ko wax nga defee ne dem nga àjjana, te fekk yaa ngi def musiba. Loolu baaxul, baaxul mukk. Tubaab yi xare yépp looloo tax ñu xare ak seen mbokk tubaab yi, parce que li ñuy def ci colonie baaxul, baaxul. Moo tax ma ni planète Terre rek moo tudd colonie mustaamara, mustaamara wastaamarakum fiiha. Yàlla moo tudde planète Terre colonie, def ci nit ñi. Mais tubaab li mu yilif du mustaamara, mustaabada la. Atastaabiduuna annaas, atastaabiduuna annaas wa qad waladathum ummuhum ahraara. Te boo leen ko waxee ñu dem ca Gore di jooy, ca Gore naan fii la jaam yi doon jaar di jooy pour la yëfi dof ni dañuy roy Senghor mbaa Aimé Césaire mbaa ku ne di jooy yéeg ci kaw montagne di way, di way boole ci wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun. Loolu kenn def ko mës a gis. Loolu ay yonent bi bu dul woon intervention waykat du nekkati ci pencu yonent bi. Yàlla dàqoon na leen ba noppi, mais yonent bi taxaw ci nag ni déedéet, du ñëpp a nasax. Mu Ni du ñëpp a nasax, du ñëpp a nasax, ñi nasaxul nañ leen fi bàyyi. Looloo tax ñu ne ah, dafay laaj kon ñu protéger way, nañu protéger way. Suñ ko protéger wul, ci mbedd mi la jëm. Moo tax ñu protéger way, wutal ko ñaari cadre: cadre technique ak cadre littéraire, sàmmonte ak li ñuy tudde inspiration. Waaye inspiration itam, baat ba koy yenu, dañ cay charte dara, li ñuy tudde jazalatul lafd wa diqatul maana. Bu nekkul ci way, du way, kebetu la. Maa la ko wax, du nekk way, kebetu lay doon. Foo dem moo fa nekk léegi, continent yi ba mu jeex, foo dem ñu ni la kay waykat bi, kay poète bi, déglu ko, dafay kebetu rek, xamatul sax lu muy wax. Loolu moo nekk, loolu moo nekk. Looloo taxoon Yàlla ne nañ leen dàq, génne leen pencu yonent bi. Waaye yonent bi dabaatal leen ni parce que am na ci ñoo xam ni dañu niti caaxaan. Waaye gis nga, comme way dafa am technique te dañ ko tëral pour protéger way, ndax bañ mu dem ca mbedd. Way, baat bi koy teeru dafay duuf, waaye bu melee ni matt, àdduna bu tukki la. Baat ba itam, maanaam ma muy am dafay sew. Way boo ko déggee rek mën ko firi, du way, kebetu la. Maa la ko wax, way boo ko déggee rek waruloo ko mën firi mukk. Da ngay dem ak moom sa kër, fanaanoog moom ci sa kaw lal. Waaye dégg way rek xam kooku du way, kebetu la. Maa la ko wax, waaw. Looloo tax Yàlla rus na yonent bi, waaye d'accord, waaw, d'accord. Loolu rek mooy li nga xam ni moo ci ne. Te gis nga, ñu ngay xuloog Yàllaati encore. Yàlla du noppalu, mu ngi ca géew ba, parce que dañuy sàgg Jibril, sàgg yonent bi, moom it mu wàcc ci géew bi naan man kaana aduwwan lillaahi. Ma nga ca géew ba di xuloo rek. Te wax na dëgg, parce que nit dafa dëgër bopp. Seetal loolu, mu ngay xulool yonent bi, di xulool Jibril. Ak itam comme moo dàq way, am ñoo xam ni ñi wut nañu ci Alxuraan ba gis ci chatar boo xam ni way la techniquement, te pour jame ko ko tax ñu doon ko wut. Seetal loolu ni mu mettee, ni ma doon tere way. Ah, aaye bi mu doon testé courage physique bu yonent bi, waye ngi ci. Seetal loolu, waye ngi ci, parce que mujj aaye bi way la, waafir la, chatar waafir la. Te am nañu 7 weer di ko càmbar ci Alquran pour am ci luñ ko jame. Seetal loolu. Xam nga bi Yàllay tontu yonent bi di ko wax li tax mu bëgg a yar ñi weddi dëgg ci loxoom: yuadibhum Allahu bi aydikum, yuadibhum Allahu bi aydikum, yuadibhum Allahu bi aydikum wa yuxzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminin. Ñu daal di jël wa yashfi sudura qawmin muminin, natt ko ci waafir, indi mafailatun mafailatun faulu wa yashfi sudura qawmin muminina. Ñu ni Yàlla way na. Seetal loolu. Ma ni wayul, parce que bokk na ci charte way, kii way ni la damay way, jeex na. Seetal loolu. Ñu daal di dem jëli seen waafir rek indi, ni Yàlla way na wa yashfi sudura qawmin muminina. Ñu ni waafir la. Ñu dàq leen foofu, ñu demati, ñu ngay seet di seet di seet ba gis basit, moom itam gis chataru basit, mustafilan failan mustafilan failan fa asbaxu la tara illa masakinahum. Ñu ni wayati na foofu, ñu dàqati leen. Li ñu woon Yàlla dafa ëpp, dafa ëpp nag. Pour wax la rekk ni ah, ku amul kilifa doo dem.
Ku amul kilifa doo dem, ku amul kilifa doo dem, amul sax werante. Parce que ndegam Yàlla moo àtt li mu wax ak yonent bi yépp, mësul taxaw yonent bi taxaw. Malaaka yi muy waxal, malaaka mësul taxaw Yàlla taxaw. Waaye kenn ku ne yënga lu sës ci yow, lu mu la wóor ni mooma. Te loolu rekk moo am solo, loolu rekk moo am solo. Su ko defee nag ñu mujj organiser jigéen ñi pour wax la ni ñi doon yonent bi ay universaliste lañu, parce que ñoom bu ñu la nee sama coro rekk, culture asamaan lañ ci jublu. Mais dinañu jàpp culture asamaan di ko melal ci jigéen ba nga defe ni Imrul Qays mooy wax. Seetal loolu, seetal loolu pour won la ni ñoom boo leen ne chef religieux ñu rey la, parce que lu ne lañu xam, lu ne lañu xam te chef religieux xamul dara. Waaw, looloo tax